Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di am mbégte ci dellu si waat ak yéen ci suñu waxtaani fajari dimanche yi. Baamu waataloon nañ leen waxtaanu dimanche bi fi jaaroon, ndax ñaan gi nga xam ne moom lañ ci joxe woon, te mbokk yu baree baree bari yitte woo woon ko, am ci ñoo xam ne enregistré nañ ko, ñooñu kenn xamul nuñ toll, ak ñoo xam ne dañ ko bind. Waaye am na ñoo xamante ne loolu mënuñ ko woon a def ci benn jotaay, moo tax sax léeg-léeg buñ defee waxtaanu dimanche dégtal leen ko, dégtalaat leen ko. Jaajëfalit ñi nga xam ne jokkoo nañ ci ak ñun, wax dëgg yàlla feeñal ci seeni mbégte, feeñal ci seen cofeel. Ñi nga xam ne ñoo ko ci doon sàkku it, suñu kemtalaayal kàttan def nañ ko ci jéem koo partager ak ñoom. Yàlla nañ ci daje ñun ñëpp ak ngërëmul suñu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek moo war a tax jaam bi di jëf ngir wut ak payam, ndax ku dajeek moom rek doo réccu loo doon jëfati, te ngërëmam mënees na koo am. Ngërëmul nit ñi la kenn mënta am. Dañoo wax ne xaaya la laa tudrak, ngërëmul nit ñi lu sore sori la, lu jan la, loo xamante ne nii mëneesu ca gas ba àgg ca. Waaye sax dañ doon wax ne ki góorgóorlu ba àgg ca sax lu muy jariñ. Yal nañu yàlla may ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, may ñu ñu gore it ba mën a gërëm képp koo xam ne jaarale nay xéewal ci moom ba mu agsi ci ñun, ndax ku santu nit ñi doo sant yàlla. Te ñaan yi moom cant gi moo koy laytaay. Ku bëgg borom bi subhaanahu wa taala nangu say ñaan, danga koy sant ci lim la defal ba noppi, ndax mënoo koo sant ba mu jeex. Ki gën a jàpp ne daani ci tumuranke, wala mu gën a jàpp ne daani ci jafe-jafe ci wàllu yëg-yëg sax, Kooku moo gën a yëg ne ndeke Yàlla fàttewuma, moo gën a jege Yàlla. Moo tax moom sant moo ko war, ndax am na yu bari yoo xamante ne nii bu ko borom bi xañoon lim tal tey bay jàmbat jafe-jafem yooyu du ko tal. Kon ñàkk ko xañ loolaa tax mu tal ko. Moom la wolof yi wala mag ñi daan wax ne fekkee waral njàmbat, fekkee waral njàmbat. Ndax nit dana tal ba noppi yaakaar ne talut, te fekk tal koo tax mu tal lim tal lépp ba yëkkati ay loxoom ni ñaan Yàlla, wala sax nag muy jàmbat. Looloo tax ñu lay wax ne la boo demee seeti koo xam ne dafa tawat, ku feebar, boo demee na nga ko wax mu ñaanal la, ndax ku feebar day jege Yàlla. Waaw, ku feebar, ab jullit bu feebaree da koy yokk mu gën a jege Yàlla. Bu nekkee ci ay jafe-jafe daf koy yokk mu gën a jege boroomam itam. Ndax xanaa moos du am ay jafe-jafe di xalaatati kenn wala lenn lu dul Yàlla. Dëkk googu mu ko dëkkal ci xelam, dëkkal ko ci xolam, moo tax nag da koy jege ba sës ci moom rëkk. Bu boobaa bul sàggan mukk ci ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Waaye boo ñaanee ba noppi na nga rafetlu ne ñaan gi nangu na. Waaw, loolu itam tawféex la. Maanaam ñaan ba noppi rek, boo ñaanee ba noppi na nga rafet njort ci ne yow sax ñaan nangu na. Ndax kat ñaan gi ma dégg Mbàkke Sylla di ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ko daan def, moo ko digle. Ñun ñu jéem koo xool ci ay xadis ba indi ko, nga ne jël naa ko. Bi ma ko jëlee gëm naa ne yonent bee ko wax, wax naa ko sama borom te gëm naa ne dégg na ko. Te yonent bi moo ñu wax ne suñ borom kuy nangu ñaan la, kon nangu na ko. Léegi nag gis résultat bi léegi ak gis ko suba ak yeex koo gis, loolu moom ci mbirum borom bi subhaanahu wa taala la aju. Ndax ni mu amee sañ-sañu nangu ko léegi nga gis résultat bi léegi, noonu la nekkee xakim, doon ko xeriñ. Ndax yow léeg-léeg ngay teg ab kaas, teg ko fu cate, kaas bi daanu toj. Buñ la waxee da nga naan teyuma ko woon, ndax xamoo woon ne foofu daa cate, boo ko fi tegee day toj, danga koo xamul woon, moo tax ñu lay jéggal. Borom bi nag moom day xakim, moom teg kaas bi da cee boole xam bu ko tegee ci cat li day toj, wala ndax fi mu koy teg fii la, wala ndax da ko faa war a teg sax mu toj, ndax toj ga daa gën, ndax dana tax bi nga koy bale tojit yi bay dem di ko sotti ca poubelle ba, ca poubelle ba nga war a fekk ab enveloppe boo xam ne moom nga war a for mu régler say problème. Te bu lii tojul woon ba nga buub ko ba koy sànni ji doo ko ca am. Maanaam mbiram mbiram rek la. Waaw, mbiram mbiram rek la, mbirum Yàlla rek la. Moo tax kenn du ko jàmbat moom borom bi subxanahu wa taala, waaye dañ koy sant. Buñ ko santee ba noppi dañ koy ñaan. Bu ñuy ñaan nag, ñaan daa amuk jaamu Yàlla ci boppam, ndax kii ñaan moom mi ngi jaamu Yàlla, ndax mi ngi yëg ne Yàllaa ngi fi. Looloo nga koy yóbbu ci mi ngi koy wéetal, di ko kennal, di ko màggal. Te loolu mooy tawfiix ji, loolu mooy dëgg-dëggi taxawaay bi nga xam ne moom la jullit bi di sàkku. Loolu tax tey may ñëw duggal la ci fiqu askar, rawatina askaari sabaaxi wal masa, maanaam xereñeel la bu baax tudd Yàlla, maanaam askaar yi say wérd yooyu suba yi ak yooyu ngoon yi, yooyu suba yi ak yooyu ngoon yi. Ndax borom bi subxanahu wa taala dafa tànnal jaam ñi ay waxtu yoo xam ne daa bëgg ñu ko ciy sàbbaal, daa bëgg ñu ko ciy sant, daa bëgg ñu baril luñ ko ciy tudd. Loolu nag waxtu yooyu waxtu yu yaatu la, waaye rawatina nag ngoon yi ak suba yi, waaw, ak waxtu yu njël yi, waaw, léeg-léeg ci waxtu yu bëccëg yi nga xam ne waxtu yi fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa xiina tusxiruuna. Loolu noonu la ko waxe ci suuratu Ruum aaya 17 18. Gàcce ngaalaama sama borom mi nga xam ne maa ngi koy sàbbaal ci ngoon yi, di ko sàbbaal ci suba yi, di ko sant, di ko sant moom mi nga xam ne moom asamaan ak suuf.
Waaye di ko sant ci waxtu yi gee yi, di ko sant itam ci waxtu yi tisbaar yi, maanaam di ko sant ci waxtu yi guddi yi, di ko sant ci waxtu yi bëccëg yi. Kon da ngay gis ne bi loolu amee ci la ñuy daal di indil la ay ñaan ak ay sàbbaal yoo xam ne dañ koy wutal ay waxtu, ne la del wax bu ngoonee nangam, waaye del wax boo xëyee nangam, suba ngoon, suba ngoon. Boo demee ci médecin yi, buñ lay jox garab, léeg-léeg ñu jox la ay médicament yoo xam ne dañ naa la na nga ko jël suba ak ngoon. Gis nga, suba ak ngoon. Suba mooy bi ngay door a yeewu, bi ngay door a yeewu. Ngoon mooy bi ngay waaj a tëdd, nga xam ne noppi nga ci bëccëg bi. Suba mooy bi nga noppee ci guddi gi, ngoon mooy bi nga noppee ci bëccëg bi. Sa ruux itam noonu lay jaabante ci diggante boobu. Léeg-léeg bëccëg gi nekk bëccëgu jaxasoo, ndax li nga xëy di wuti nit ñi dañ koy wuti, ngeen bokk fu ngeen koy wute, ngeen di jaxasoo, nit ñi di jëflanteeg nit ñi, di jonjonte. Waaw, guddi di waxtu wéetaay, waaw, di waxtu wéetaay, di waxtu dallu, di waxtu nekk ak sa bopp, nekk ak sa njaboot. Ñaari waxtu yi yépp dafa am lu ci bakkan laaj, waaye dafa am itam lu ci saru laaj ci wàllu ñaan, ci wàllu ñaan. Ndax bëccëg bi nga xëyee nit ñi xëy, seytaane yi itam noonu la xëyee, jinne yi itam noonu la xëyee. Yaa ngi dox di dem, waaye yaa ngi jonjonte ak ay jinne, yaa ngi jonjonte ak seytaane, yaa ngi jonjoog jinne yoo xamante ne amuñ ci yow soxla, ndax xëy na ñu nekk jinne jullit, waaye yaa ngi jonjoog yoo xamante ne ni mën nañ laa yàqal, mën nañ laa yàqal. Léeg-léeg mën nañoo xemmeem ci yow dara, léeg-léeg it mën ngaa ubbeeku ubbeeku goog day tax ñu dugg ci yow. Moo tax bi nit ki di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, mi ngi làqu ci boroomam ngir mu musal ko ci seytaane moomu. Waaw, wamin kon nag maa ngi làqu ci seytaane, ci sama boroom ngir mu musal ma ci seytaane ak ci sëtam, seytaane yi cay bàyyikoo yépp. Waaw, seytaanul ins, seytaanul jinni. Waaw, moo xam seytaane yi nit la, moo xam seytaane yi jinne la. Kon ki nga xam ne day xëy di jonjoo nag te lu nekk mën a xew, ñaan moom dafa bokk ci li nga xam ne da ko war a fonk. Moo tax ab jullit day fonk njàpp. Booy xëy nga xëyaayoo am njàpp, booy tëdd nga jàpp door a tëdd. Bu sam njàpp tojee te amoo ngànt nga dem jàppiwaat. Ab jullit day moytandiku sobe, sobe baaxut, yére bu taq sobe wala yu demee noonu nga di ko wéyaale, di ko doxaale, daanaka nekkoo ci kaaraange googu, ubbeeku nga. Jinne yi sax dañ lay xemmeem, jinne yi sax dañ lay xemmeem. Léeg-léeg col gi waral ko, léeg-léeg yu mel noonu waral ko, moo xam muy góor wala muy jigéen nag. Kon tudd yàlla googu nga xam ne dañoo wax suba ak ngoon, suba ak ngoon googu am na sew-sew yu bari yu ci nekk. Fàttaliku gi nga ciy fàttaliku sa borom subxanahu wa taala di jeexitalu kàttan ak màggal borom bi subxanahu wa taala, waaye jagleel ko ak cant, cant goo xamante ne danga koy yëg, ndax wala alhamd, waaw, danga koy sant, waaye bil ashi yi, bil ashi yi, te loolu mooy jeexitalu bëccëg bi, waaye digg bëccëg bi, maanaam tisbaar, te loolu mooy digg bëccëg bi. Yaa ngi sant sa borom ci mboolem bis bi, ndax bi nga xëyee da ngaa ñaan dem di wuti. Bu ngoonee kon na nga bari loo koy sant, ndax may na la ba nga dellu see jàmm. Xëy nga suba sol sa mbubb, génn nga sa kër. Am na ñoo xëyandoo loon te dellu si waatuñ, te dellu si waatuñ. Ñenn ñi dañoo faatu, ñenn ñaa nga hôpital, ñenn ñaa nga ca kaso ba. Yal nañu ci yàlla musal. Yow nag borom bi kàttanal na la ba yaa ngi nii, wax dëgg yàlla dellu si nga, yaa ngi nii yow nga ci njël gi toog. Kon sant ko, sant ko, ameel nga ko cant de. Xanaa xamoo damay wax ne nit ki dana toll foo xam ne ci maqaamam sant, buy ñaan borom bi subxanahu wa taala day rus. Nit dana toll foo xam ne ci maqaamam cant, bu yëkkati ay loxoom di ñaan boroomam day rus, day am kersa. Ndax bu doon danga koy misaal ci nit tey, boo amoon koo xamante ne nii li nga bëgg lépp wala boog lu bari defal na la ko, li nga bëgg lépp yombut, waaye lu baree baree bari ci li nga bëgg defal na la ko, lu bari ci li nga bëgg defal na la ko. Waaw, jox la lii, jox la lii, jox la lii, te fekk am na leneen loo bëggoon, danga naan rus naa ko koo ñaan.
Rus naa ko koo ñaan. Am na koo xam ne soxlaa ko tax a jóg di mu ñëw ci nit, na ko nit ka dalale ak yiire ko noonu, moo tax mu rusatee wax soxlaam. Mu ne wax dëgg yàlla man de nanga moo ma yóbbu woon, waaye dama koo mujj rus a wax, ndax teraanga ju ne defal na ma ko ba mujj naa koo rus a wax sama soxla. Seet booy xool nag sa borom subxanahu wa taala ak li dox sa digg ak moom, day mujj yàgg loo yëg-yëg boobu ngay am, ndax danga naan xoolal teraanga ji ma yàlla defal tey, def ma ma nekk nit, mi ngi nii def ma ma mën a noyyi ci ngelaw li, moo ma defal nangam, moo la defal nangam, moo la defal nangam. Ba tey jii nag nga toog nga xam ne yow boo moytuwut cant gi mënoo koo jeexal ba ñaan di fa xaj. Waaw, sant ko ci xéewal yooyu rek mënoo koo jeexal ba ñaan di fa xaj. Moo tax suñu borom subxanahu wa taala ci mbaaxam mu ne booy sant rek may dolli, booy sant rek may dolli. Mu jël cant gi jàppe ko ak ñaan. Waaw, mu jël cant gi jàppe ko ak ñaan, ndax dafa xam ne gore nga, gore nga, wax dëgg yàlla gore nga. Waaw, te moom nag lim yor du jeex, te joxe ko rek la koy doyee ci ñun. La in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee rek ma dolli leen. Loolu dama koo waat, borom bi subxanahu wa taala daa waat loolu. Moo tax boroom xam-xam yi ñi nga xamante ne ñooy jàngale di waxtaane lu baree bari lu jëm ci wàllu ñaan, di ci dénkaane ay ñaani suba ak ñaani ngoon yi nga xamante ne moom laay ñëw di la ci soññi ngir nga bàyyi xel bu baax ci yi nga xam ne moo ci aju, ndax dafa bari lool tiyaaba yu ci nekk. Ku mel ne imam Shawkaani loolu lay wax: wa min akthari al athkaari ujuran wa a'zamaha maanaam jasaan al adiya athabita fi sabaaxi wal masa. Nee na bokk na ci li gën a bari ay tiyaaba ci wàllu tudd yàlla ak i ñaan, gën caa rëy ak pay ëllëg yowmal xiyaam, mooy ñaan yi nga xam ne danga koo saxal, danga koo saxal dàkk ci suba yi ak ngoon yi. Waaw, jëf yi moom mu sax a gën mu sax, maanaam cuut ca pet baaxut. Waaw, boo yoree ak ñaan danga koy saxal, da ngay saxal loola di ko def. Buñ la joxee nangam ne la wérd la, da ngay fexe ba saxal ko. Buñ la nee suba ngoon, da ngay fexe ba saxal ko. Feek yaa ngi koy man, suba gu jot nga def ko ak ngoon gu jot nga def ko. Loo ca yokk nga door ko caa yokk. Waaye bu dee da ngay jàpp lii tey, bu subaa nga jàpp lii, jàpp lii tey bàyyi, bu subaa nga jàpp lii bàyyi, jàpp lii tey, bu subaa nga jàpp lii bàyyi, loolu gënut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yi li ci gën mooy jëf ji nga xam ne dafa sax, mooy jëf ji nga xam ne boroom da koo saxal. Waaw, mu ne donte lu néew la, donte loolu lu néew la. Kon njariñ yu rëy rëy ngi ci saxal gi nga saxal li ngay def suba yi ak ngoon yi. Ay njariñ da cee nekk yu lay dikkal, waaye ay njariñ da cee nekk ci di la fegal yoo xam ne jëm si ci yow te wërte ñëw ci yow. Moo tax ki nga xamante ne dafa bëgg a mucc ci afaati duniyaa yi, maanaam gàkki-gàkki àdduna yi, bëgg a amuk texe ak aw yiw, aw yiw woo xamante ne yiwu sax dàkk lay doon ba noppi yiwu gaaw lay doon, mooy nay saxal, nay saxal ay sabbaalam ak i ñaanam kulla sabaaxin wa masa, waaw, ci gépp suba ak gépp ngoon. Maanaam yi nga xamante ne dañ ko wax ne ko dee ko def boo xëyee na ko saxal, yi nga xamante ne da koy def bu ngoonee na ko saxal. Xam nga tuddaguma lenn, tuddaguma ne na saxal lii wala bu mu saxal lii, ndax yëf yi daa bari, yëf yi daa bari. Am na koo xam ne day jeexal dundam gépp ci di leen dajale te du jot a def dara. Day jeexal dundam gépp ci di bind di dajale, waaye defagul dara, di dajale rek. Bu ko def ñu ne ah damay dajale ay turu yàlla, man turu yàlla lay wut. Waaw, léegi li nga jot a am kay da ngay jëf nag, da ngay tàmbali kay jël ci dara saxal ko nag. Waaye yor sab kay rek di bind di bind di denc, di bind di denc, di enregistré di denc, tàmbalil, tàmbalil, da ngay tàmbalee jëfe, da nga koy tàmbalee jëfe. Bu ko defee ci la njariñ li di ñëwee. Léeg-léeg lu jafe lay doon ci saxal mel ne mbir, rawatina waxtu. Waaye nag loo xam ne dañ naan la boo ko defee day dox sa diggante ak seytaane, loo xamante ni nii dalay fanqal lépp loo xam ne dafa jëm si ci yow. Loolu nag nit ki bu koy def yaakaar ne day yomb, mën naa nax boppam bu ko tàmmagul, mën naa nax boppam bu ko tàmmagul. Li nekk ci ay ñaan, ci ay salaatu ala nabi, ci façon yi ñu koy defee kenn mënta def yëpp, kenn mënta def yëpp, te sàllaaw yëpp a baax. Waaw, li nekk ci ay istixfaar ak niñ ko mooñee kenn mënta def yëpp te yëpp a baax.
Naka noonu, naka noonu, mën naa koy lime noonu. Waaye jëlal te nga saxal, boo déggee lu baax luñ la ca dolli nga jël. Waaw, te nga gën koo sellal, waaye nga di ko def te yàlla tax, nga di ko def te yàlla tax. Bari na kuy ñaan ba tàyyi te li muy ñaan du mel ni mu war a mel, mooy teggini ñaan yi lay bàyyi. Maanaam tey bu nit ki ne damay jël benn tur wala damay sàbbaal, damay def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, yéene ji mu njëkk am mooy yéene jaamu yàlla. Waaye buñ la nee day maye alal nga ne jox ma, yéene ji di yéene wut alal dong da dul sell. Mooy da nga naan maa ngi ci yéene ak jaamu yàlla, maanaam da nga ko yéene def ko te yàlla tax ba noppi te muy dëgg. Nga yëg ne bi nga koy def yaa ngi tudd turu borom bi subhanahu wa taala, yaa ngi koy kañ, yaa ngi koy màggal. Bañ ci yéene lori kenn, boo koy def nga ami teggin, sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko te yàlla tax, def ko te yàlla tax. Jaam bi nga xam ne dafa saxal lii day mujj yàgg bokk ci jaam ñi nga xam ne dañoo bokk ci tuddukati yàlla yi, min adh-dhakirina allaha kathiran wa dhakirati. Waaw, bu dee góor la mu bokk ci tuddukati yàlla yu góor yi nga xam ne borom bi da leen a tagg. Am na ñoo xamante ne ñoom ñu may fàttaliku la fu ñu mën a nekk di ma tudd, diw góor aku jigéen, diw góor aku jigéen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yi, jëf ji ci gën, jëf ji ci gën, gënal ci borom bi subhaanahu wa taala, gën ca moom mooy jëf ji nga xam ne dañ koo saxal, ki koy def da koo saxal. Wa in qalla, nee na donte dafa tuuti. Waaw, donte jëf jëlu tuuti la, bu ko saxalee rek moo gën, moo gën. Ahabul a'mali ila llahi taala adwamuha wa in qalla. Waaw, wa in qalla mooy jëf jooju. Moo tax imaam Ibnul Qayyim rahimahullah nee nañ dafa bokk ci màndarga yooyu, màndargay saxal yooyu, bu masaana faat aw wirdam, maanaam li nga xamante ne moom lay wird, bu ko masaana faat ndax ngànt mënta ñàkk, nee na day mel ne ku am lu ko metti lool, daal di xiir lool ci defaat ko. Nga xam ne metti bi mu ciy am mooy gën a tar ci moom koo xam ne alalam la ñàkk, koo xam ne alalam la ñàkk. Xam nga tey boo réerle woon xaalis wala sa alal dem fu mu wërta dem wala yu demee noonu, maanaam njaaxle gi nga ciy am ak mettit bi nga ciy am, moom wird bi mu waroon a def wala ñaan gi mu waroon def wutal ko waxtu nekk ca di ko def, bu waxtu wa jotee te defu ko ba faat ko, njàqare gi mu ci am mooy gën a tar loolu, mooy gën a tar loolu. Kon yow itam dogal programme nag, ab jullit day am programme, ab jullit day am programme. Sa dund gi da nga koy wutal programme, programme xëy mi ni nga ko amee, waxtu sàngam laay xëy, waxtu sàngam laay wàcc, waxtu sàngam laa war a toog waxtaan ak sama doom yi, yaa ngi may dégg, waxtu sàngam moom damay jàng alxuraan ak lu mën a xew. Même bu doon sa heure pause la, nga ne danaa ci am 10 minutes yoo xamante ne damay ubbi téere bi, 10 minutes, 10 minutes laa la wax de, daa mel ne bariwut, 10 minutes yoo xam ne dama koy ubbi, danaa ci jël jenn aaya, aaya joo xamante ne danaa ko baamu 10 yoon, ndax 10 minutes yi minute bu ne danaa ko ci jàng. Waaw, wala danaa ci sëgg ci aaya jooju 10 minutes rek, bu subaa ma jël yeneen aaya. Waaw, donte 10 minutes lay doon ci waxtu posam, waaye nag da koy saxal, da koy saxal. Mu ne bala maa tëdd bu soobee yàlla damaa fas yéene bu ma julleegee ba noppi danaa ubbi alxuraan jàng, donte benn paas laay jàng ci téere bi danaa ko jàng. Ndax ab jullit wërta am ngàntul mënumaa liir alxuraan. Ñun niñ koy defee mu simple nii, yàlla xam ne ne simple wut noonu. Yow loo bëgg a liir ci àdduna jàng nga ko ba mën koo liir. Boo dee commerçant nga sax ne da ngay dem siin te jàpp ne anglais bi da lay dimbali, fexe ngaa dem bañ jàngal la anglais ngay nëxal, ndax régler sa commerce mi bañ ko la nax mën a waxaale. Bu dee français bi noonu, te kat kenn jàngaliwu la ko woon, waaye jiiñoo ko ña la ko ñàkkoon a jàngal, bi nga ko soxlaa def ngay pexe ba man ko. Sa téléphone bi li nga ci bëgg a def dem nga ñu jàngal la ko ba nga man ko. Yooyu yëpp jàng alxuraan gi ba man koo liir moo ko gën a yomb, ndax man nga koo jàng ci 15 fan wala weer, mën a ubbi téere bi tiim baat bi man koo wax. Te loolu mooy li gën a tuuti di, te loolu mooy li gën a tuuti. Te nag mboolem lu ñuy werd wala ñu koy ñaan, jàng alxuraan ci gën a màgg. Jàng alxuraan dajale na lépp, moom moo gën a màgg ci lu nit di def. Waaw, ci lu nit di werd wala mu koy ñaan, jàng alxuraanul karim moo ko gën a màgg, moo ko gën a yaatu. Nga am programme ne man fas naa yéene bala maa tëdd danaa ubbi téere bi, donte benn xët la danaa ko jàng, muy benn paas.
Wala bu ma xëyee di liggéey de, bu ma yeewoo bala maa génn kër gi danaa ko def, wala danaa julli ci yonent bi 100 yoon. Waaw, maanaam programme am waxtu. Ñu baax ñi loolu lañ amoon ci seeni waxtu. Guddi gi bu ñu nelaw am na lu ñu dog ci seeni waxtu. Bëccëg gi am na lu ñu dog ci seeni waxtu. Bu ñu wéetee nekk ca, bu ñu wéetee nekk ca. Moo tax buñ ko faatee nag dem dabu jiwaat ko jaral leen lu ne. Yal nañu Yàlla boole sàmm te yombalal ñu ñu mën koo jaamu te sellal niñ koy jaamoo te mu nangul ñu ko te jéggal ñu. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal kendalu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di bég lool ci ni ngeen di toppe jotaay bi, ni ngeen ciy àndeek ñun, ni ngeen ciy feeñale seen yëg-yëg. Loolu ab soññee lay doon ci ñun. Yàlla nañ ci daje ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji ustaas Aliyun Sàll mu baax mi. Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.